Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ladoum TV. Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire.
Waaw, ñoo ngi ci box numéro 195, taxaw ak un très grand champion fii ci esplanade stade Amadou Barry, cinquième édition cercle des éleveurs de la banlieue. Champion bi, ñu bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateur Ladoum TV. Gannaaw boo nuyoowee, gis nañ la nga téye fi benn maal bu rafet di ko raay, macha Allah, nga présenté ñu maal boobu.
Waaw, jërëjëf kilifa gi, maa leen nuyu di leen ziar, di nuyu mbokki téléspectateur Ladoum TV yëpp, di nuyu mbokki éleveurs yëpp tamit, di leen ziar, di leen wax ne ñu ngi fii ci foire bokk sep bu Pikine, box 195. Waaw, maal bi ñu téye nag moom mooy Modou Diouf. Modou nag asam toll ci 26 mois, macha Allah. Modou nag nekk doomu Jams, Jams boobu nekk doomu Bili, Bili boobu nekk doomu Koromak. Bu dee ci côté yaayam mu nekk 100% Cheikh Kane, Cheikh Kane nekk Manga quoi, macha Allah.
Modou Diouf mi xanaa séeréer?
Modou Diouf waaw, daanaka turandoom séeréer la quoi, ki ñu ko tuddee séeréer la.
Séeréer yu bëgg cere ak ñebe.
Waaw, Ma ne ko gis nga mi ngi noonu de.
Te ale Modou Diouf, naka nga jàngatee production Modou?
Waaw, macha Allah, moom nag dafa nekk benn maal bi nga xamante ne si nii tey da nga koy xool ci côté maturation, muy côté hauteur beeg LCS bi, macha Allah, dafa nekk ci moom. Tey li nekk ci moom, macha Allah, da koy transmettre ci ay doomam, moo xam bu góor beeg bu jigéen bi. Daanaka ay doomam nag tax indi nañuy nàmpal, moom moo tax tamit génne wuñ leen quoi. Mais macha Allah, ku ñëw bergerie ba fekk fay doom, da nga gis dañu leen jural ay doom yu am dayo pare am ay maturation aussi.
Macha Allah. Ah, téléspectateur Ladoum TV, yéen a déggandoo te yéen a gisandoo Modou Diouf séeréer bi. Modou Diouf nga xam ne lekkkatu ñebe la, macha Allah, nekk séeréer, nekk xar bu mun production. Tubaar fakàlla, boo ñëwee bergerie ba, ci côté góor, ci côté jigéen, da ngay gis ay femelles yu extra, ay femelles yu teg la Modou di def, macha Allah. Ba tey ci biir box bi gisaat nañ fi nga téye fi benn agnelle, def benn tampon bu ci ndigg.
Waaw, agnelle boobu moom mooy Amina. Amina moom mu nekk doomu Babou Sey, Babou Sey nekk doomu yoon bi, yoon bi nekk doomu Boy Taala, moom surtout Taala la. Bu dee ci côté yaayam mu nekk Koromak bi, comme mën nañ ne ko Boy Taala la ak Koromak ñoom ñoo ko composé.
Moom mi ngi toll si ñaata weer?
Moom mi ngi toll ci 11 mois.
Tubaar fakàlla, kii agnelle de plaisir la, macha Allah. Téléspectateur Ladoum TV, bu ngeen xoolee agnelle bi rek seen xol day sedd, macha Allah. Waaw, ba tey rek ci biir box bi gis nañ fi beneen agnelle boo xamante ni si def robe avocat, kooku mooy kan?
Waaw, kooku moom mooy bébé Ndeye Marème. Moom tamit asam nekk ci 5 mois. Moom nekk doomu Lafcat, Lafcat nekk doomu Xidma, Xidma nekk doomu ëpp, ëpp nekk doomu Galactique. Bu dee ci côté yaayam, yaay ji nekk surtout Alla Gueye, Alla Gueye Papis, Papis Toyama, Toyama, macha Allah.
Moom mi ngi toll si ñaata weer? 5 mois.
Moom mi ci 5 mois.
Macha Allah. Ñoom kan moo leen, kan nga yaakaar ni moo leen war a traversé, moo leen war a?
Waaw, xam nga nag liggéey bi daanaka bergerie ba ñu ngi fa ak benn doomu Teranga. Daanaka te doomu Teranga boobu incha Allah gëm nañu moom moo war a mën a liggéey ak añel yi. Daanaka indi nañ fi benn doomam bu weex, mi ngi fi aussi, mi ngi ci 4 mois aussi. Waaw, moom moo war a mën a liggéey après nag ak yeneen añel yi fi nekk quoi.
Ah, téléspectateur Ladoum TV, bu ngeen xoolee lii da ngeen di kontaan, loxo day dar gémmiñ, ndax bu ngeen xoolee ay agnelle de plaisir lañ, ay mbote yu amul fenn, ay tëng yoo xamante ni si ay tëng yu pare, ay xar yu pare. Tubaar fakàlla, nga fàttali ñu bergerie fan la nekk ak numéro téléphone bi.
Bergerie Seydina Mohamed nekk Yëmbal Asecna, garage Clando yi. Numéro téléphone bi 77 464 93 99 wala 76 488 50 14. Ñaari numéro yi ko ci woote rek incha Allah di nga jot waa bergerie Seydina Mohamed. Ok, jaajëf.
Mooy télé bi bégal sama askan.